Youssou Ndour tabaxul lu ñuy toj. Maa ko wax, ñoo bokk ndey ak baay. Je défie qui que ce soit si ñuy liggéey fii. Fii ku fi am télé wala média, xeexee ko. Maa ko wax, ku fi am télé, utiliser ko, xeexee ko. Ci yoon nekkul ci engagement politique Youssou Ndour, il est libre, c'est son problème.
Gis nga kii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama ko rus. Dama ko rus. Kii dafa baax, kii dafa baax. Kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax. Kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous dis, billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens, kii il n'est pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormaal la. Xam nga tax ñu war ko wormaal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormaal. Deful kenn dara. Gis nga tëj kër gi, premier ministre ne daf ñuy xeex. Am na benn image, benn nit.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziare naa leen bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen like, wax ngeen like, di leen like sama gars yi. Boo leen likewul tey, boo leen likewul fii laa yemale vidéo bi, du ma koy eggale. Kon nag like leen ba pare mooy soog a continuer. Likeel, voilà, ok, noonu kese la. Léegi nag sama gars yi, gis ngeen waa CFM, xaw ma waa groupe Futurs Médias, démb wala barki démb génn nañ def seen benn, xaw ma communiqué laa koy woowe, xaw ma sax, parce que nee nañ daal ñoom instant bi dañoo am problème. Problème bi mooy amatuñ xaalis wala nangam nangam, seeni salaire yi ci bari mënatuñ koo fay. Nee nañ dàquñu sax, dem ba wàññi seen ay employé, ndaxte instant bi dañoo nekk ci crise. Léegi nag loolu nag, depuis nguur gi falu ba léegi, presse bi ñenn ci ñoom ñu ci bari ñu ngi xeetu di jàmbat yu ci mel noonu. Ñu ngi ciy dégg ay presse yu bari, mais ñoom ñii dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom bokkoon nañ ci ñi ëppoon doole ci presse bi, nga xam ne ñoom daal xawma nan lañ leen daan woowe, Real Madrid xawma. Nee nañ joueurs yu mag yëpp foofu la ñuy nekk. Ñoom nee nañ ñoom ñoo nekkoon presse bu mag bi. Ñoom daal ñooy jël gaay yu mag yi, ñooy jël gaay yi nga xam ne boo nekkee ci benn télé sax am buzz wala am nangam nangam, foo jaar gaay yi xëcc la, indi la foofu noonu, di la fay salaire bu ngande ngande ngande. Wala nga gis nit koo xam ne nekk na ci seen télé, dem ba neexatu leen, ñu yóbbu ko frigo, waaye du tere day tëdd ay at di fayeeku, parce que ñoom amuñu woon problème pour fay ay salaire. Mais nag bi ñu nguuru Sonko ak Diomaye ñëwee ba léegi, ci lañ gis problème yi di démarrer. Loolu nag li ko waral du lenn lu dul na ngeen nekkee woon ci jamonoy Macky Sall. Xam ngeen Macky Sall dafa doon nit koo xam ne daa baaxul ci am réew. Ñàkk a baax ci am réewam weesuwul mooy nim système bu bon bi nga xam ne moom la placé woon ci réew bi. Tey jii képp koo xam ne dangaa bëggoon lu yomb wala nga doon ab tappalekat, tey bu fi Macky Sall jógee rek ci ay jafe-jafe ngay daal di dugg. Li koy waral du lenn lu dul lii. Tey état bi fi nekk amuñu problème benn président. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fay seen ay impôt dañ koy fay. État bi yorul ay bor wala yorul xaalis bu muy may kenn. Impôt yi nga xam ne moom lay laaj entreprise yi, moomu ko. Ñun askan bi ñoo moom impôt yooyu, te impôt yooyu amul benn président bu am droit di ko maye. Macky Sall nag daf fee nekkoon, képp ku koy waxal lu baax mu ne la baal naa la say impôt wala may naa la say impôt. Ñi nga xam ne ñoo ko doon waxal lu bon, mu di leen taxé ci affaire yi, di leen ci jàpp otage pour ñu koy waxal lu baax. Ku ci bañ lu metti nga di ko waxal lu neex. Koo xamante ne nii nag da nga bëgg a def œil pour œil, dent pour dent, mu dem ak yow ci affaire yi ba sës. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëggoon lu yomb di ko waxal la ko neex, muy dajale affaire yi dem bàyyee leen ko fi. Ñii nag dañoo ñëw taxaw ne affaire dañ koy fay. Léegi nag ñoom looloo leen dugal ci crise. Mais dama leen di jox benn exemple ci seen benn naataangoo wala seen benn nawle muy 2STV. 2STV, xool leen coow yi ngeen di dégg ci presse bi yëpp, ñu naan presse bi dafa nërmeeloo, presse bi léegi dañoo am jafe-jafe, état bi ba mu ñëwee ba léegi presse yëpp a ngi yuuxu. Mais dama leen laaj ndax 2STV mas ngeen leen dégg ci yuuxu yi? Yuuxu yi ngeen di dégg presse bi di ko yuuxu, ñaxtu yi presse bi di ñaxtu, coow lii nekk di presse bi di coow ndax affaire impôt, est-ce que mas ngeen ci dégg 2STV? Defalu ma leen promotion, mais dañuy waxante dëgg. 2STV ba fi Macky Sall di nekk dañoo respecté woon impôt yi, doon ko fay normal.
Soxlawuñ Macky Sall di leen baal fukki dërëm, dañ doon fay normal. Moo tax bi nguuru Sonko ak Diomaye ñëwee, ñoom amuñu benn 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 problème, parce que ñu ngi doon fay normal, dañuy continuer rek dund comme ni ñu doon dundee. Ñoom bu fi Diomaye jóge woon, keneen ñëw fi ak koo mënti doon, ñoom dañuy continuer di dund, parce que ñoom ñu ngi respecté règlement yi nga xam ne moom moo am ci réew mi ak sart yi. Léegi nag yeneen presse yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ay guura, ma man cee lim ñu baree baree bari, ba ci ñi nga xam ne ñun ci askan bi sax buñ faral di nekk ci ay jafe-jafe, ñun dañuy nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale. Ñooñu ñëpp buñ defoon ni 2STV tey coow du am benn ci Walfadjri. Tey jii bu doon Walfadjri ni 2STV doon respecté affaire yi noonu lañ koy respecté, kon ñoom fi 2S nekk foofu la ñuy nekk. Waaye mbir yi des fois affaire yi bëgg lu yomb la ciy rax, parce que yow mënoo samp sa entreprise sa waay di gagné say millions, bari naag bariwul, yow yaa moom sa entreprise, la ngay gagné yaa ko xam, yaa xool na nga organiser woo, yaa xam say employé na mu toll, mais yaa xool li la arrangé nga def ko. Mais doo leen jël seeni employé di liggéey ba pare di kaas di ñaxtu naan li ñuy dema maa ngeeg 200 personnes, mënuma fay ñëpp léegi ndax fayatuma impôt, ndax amatuma lu ma joxe impôt et cetera. Mais yow yaa samp sa entreprise, léegi loo bëgg? Entreprise kay boo ko yoree sa waay di nga fay impôt. Yow ñun ñu yorul entreprise sax dañuy fay impôt, ñun ñi nga xam ne yoruñu entreprise dañuy fay impôt. Kon yow mi nga xam da ngaa yor entreprise, par exemple seen YouTube yi ngeen di gis nii, youtubeurs yi ngeen di gis nii, ñun ñii pourtant ñun ñu ngi fay impôt de, ñun ñu ngi fay impôt. Xam naa ne nag am na ñoo xam ne xamuñu loolu, mais ñun youtubeurs yi, ñun man boog man chaque mois damay fay impôt. Parce que tey par exemple laa la jox YouTube par exemple, boo gagné woon 200 000, boo gagné woon 200 000, du nekkul 200 000 yi brique bi noonu la lay yëkkati jox la. Par exemple lu mu gàtt gàtt 200 000 yi day manqué 15 000 francs. Léegi 15 000 francs yooyu noonu posé wul question fan la 15 000 francs yi di dugg, parce que YouTube day am lu mu si am, AdSense bi nga xam ne moom la affaire bi di jaar am lu mu si am, banque bi nga xam ne moom la xaalis bi di versé wu am lu mu si am, état bu Sénégal tamit day am lu mu si am. Kon loolu noonu yëpp boo koy dajalee mooy yow chaque mois boo amoo 1 million, jàppal ni 1 million yi dinañ ci dagg 100 000 francs ba 125 000 francs. Man li may wax xam naa ko bu baax. Tey weer bi boo gañe woon 1 million ci sa seen YouTube, lu mu dee dee dinañ ci dagg 100 000 ba 125 000 wala ay 95 000 côté yooyu, bu dee 1 million nga gañe si weer bi. Kon jàpp leen ne même youtubeurs yi sax nekkul dañuy gañe 1 million rek jot seen 1 million brique, wala nga gañe 100 000 francs gañ jot sa 100 000 francs brique. Dina am luñ ci comp loo xam ne kii la ciy am lii, kii am ci lee, kii am ci lee. Léegi yow nga yor sa entreprise, sa waay benn waay nekk fi bu ñuy woowee Macky Sall, muy def ay njuuj njaajam, ngeen ciy ànd ak moom, affaire yi jeex, gars yi ñëw samp jub jubal jubanti, ngeen bëgg a ñëw taxaw di yuuxu. Loo leen di yuuxu? Li ngeen di gañe mu bari mu néew, état bi da cee war a am wàllam, parce que loolu mu ciy am mooy jëmaat ci askan bi, mooy def ci, mooy dem ci électricité bi, mooy dem ci ndox bi, mooy dem ci tali yi, mooy dem ci, mooy dem ci, mooy dem ci. Loolu nag loo xam ne la obligation la ci képp kuy citoyen nga yeewoo ci am réew, da ngay participer, maanaam da ngay natt, da ngay natt, faaw nga natt. Buñ nattee affaire yi ba pare ñu teggi, bu ko defee gars yi mën a am lu ñu dundee. Waaye mënoo leen toog rek sama waa ji di toog lu ñëw ngeen wax ci ba pare te ne leen te ne doo leen barkeelu, dee leen barkeelu. Mais fi mu toll nii comme li ma leen waxoon rek de, 2STV ñu ngi fi de, kenn déggu leen ñu yuux. Lan moo tax yuuxuñ? Lu tax 2STV yuuxuñ? Parce que dañoo respecté woon sart yi, ñoom ñu ngi ca lañ war a nekk. Léegi nag pour yéen ñi di yuuxu yéen ñëpp, xaw ma nag situation bi di ngeen ci génn, xaw ma doo leen ci génn, xaw ma da ngeen di wàññi seen i employé, xaw ma da ngeen di tëj seen entreprise, xaw ma daal. En tout cas ñaanaluñ leen ngeen tëj entreprise yi, parce que entreprise yi ay doomu Sénégal ñoo fa nekk di liggéey. Ñenn ñi ci lañ yor seen teraanga, ñenn ñi yor ci seen kër, ñenn ñi di ci fay seen location, ñenn ñi yor seen njaboot. Kon ñooñu tey ñaanaluñu leen entreprise yi ñu nekk di tëju. Waaye daal lu mënti xew mooy fexe leen a fay bor bi. Moo xam nag da ngeen di négocier ak état, ngeen ne ko weer bu dee dinaa joxe 10 dërëm, weer bu dee dinaa joxe 20, weer bu dee dinaa joxe 100, ngeen waxtaan ba jubóo, ngeen tënk ko ci ay kàddu, signé ko ci ay contrat, ngeen xool nu ngeen koy fayee ndànk-ndànk ba mu mat.
Waaye daal loolu liñ ci mën a dégg mooy ngeen fay bor bi, fay leen impôt yi, fay leen impôt yi. Encore une fois, am réew boo ca nekkee da ngay participer, mais mënoo leen nekk ci réew mi, sama waa ji nekk fii di jooy. Yéen a doon fëgg si seen dënn bu yàggul dara. Vidéo bi ma teg léegi, yaakaar naa ne gis ngeen ko. Yow yaa doon fëgg sa dënn, yaa ne borom télé bi bu ko neexee ne xeexe ab télé. Ah, xeex leen, di ngeen xam ne état xeex ak moom yombul de. Yéen di xeex, xeex leen, bu leen kenn àtte nag, xeex leen. Ku ci dugg nee leen ko génn leen ci, dañuy xeex. Ku ci dugg rek fexe leen ngeen ne ko na ci génn, da ngeen di xeex. État bi moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma dañuy xeex ak yéen, xaw ma xeexuñoo ak yéen, waaye impôt yi moom da ngeen ko fay. Te bu leesoo loolu mooy gars yi, démb dama def erreur bu ngande quoi, mooy dama dugal sama numéro pour sama AirPod yi nga xam ne moom laa jaay, mais damaa jum ci numéro bi. Xam naa ne nag di ngeen toog contacter numéro bi ma leen joxoon ba sonn te du boobu. Gars yi, numéro boobu ma leen officiel mooy numéro bu baax bi. Nee naa leen indi naa AirPod yi nga xam ne moom mooy AirPod 4 nopp yi. Bii nag pour ñi nga xam ne ñoo ma ko doon laaj, di ma ko laaj, di ma ko laaj, AirPod yi ñëw na, mais dama indiwaat beneen façon boo xam ne boobu deux nopp, deux nopp yi la quoi, mooy yi jar 10 000 francs. Gis ngeen am na façon bi, dinaa leen defal photo bi ci côté bi, comme ça ngeen gën koo gis. Bii nag indi naa si, maanaam bu am quatre nopp yi mooy jar 20 000 francs, bu am deux nopp yi mooy jar 10 000 francs. Boobu indi naa si ñaari façon, ñaari façon yu bokkul la. Am na façon bii, am na façon bii. Façon bii nii ngeen di gis, nopp bu ndaw lay àndal, boo xam boo ko takkee moom doo yëg ne sax takk nga AirPod. Qualité son bi baax na, batterie bi baax na. Bii tamit moo nekk nii ma takk, mooy bii quoi. Képp ku si bëgg, 10 000 francs lay jar. Bii 10 000 la, bii 10 000 la. Daw leen gaaw ngeen def seen commande. Bii nag mooy jar 20 000 francs, moom ñeenti nopp lay am, ñeent. Maanaam day am ñaari nopp ci kaw, yéen a ngi koy gis noonu. Day am ñaari nopp ci kaw, am ñaari nopp ci suuf, muy quatre nopp ci benn AirPod. Quatre nopp nga am ko ci benn AirPod. Bu bii vidé bi ci kaw, bu vidé nga jël bi ci suuf. Tànn sa bu la neex la, mu ngi noonu, 20 000 francs lay jar. Yeneen yi ñooy jar 10 000 francs. Ku ci bëgg gaawal nga contacter bi si numéro boobu. Numéro bu ma dugaloon démb dama say juum. Ku ko jotoon enregistré mën nga kaa supprimer bu démb bi. Numéro bii mooy bu baax bi, bi ma leen affiché noonu ci suuf. Boobu mooy numéro bu baax bi. Ay ci sama gars yi, maa ngi leen di xaar léegi ngeen gaaw ma jaay leen si AirPod yi. Bu ko defee Sénégal jëm kanam, ñu daal di koy mën a jaay, ndax lii ci lañ war a fayee impôt. Kon nag gaaw leen jaay, jënd AirPod yi ma mën a fay impôt. Waaw, fi mu toll nii damaa war a fay impôt. Kon nag ñëw leen jënd ma mën a fay impôt yi. Yéen ci mën a jàpp, kaa leen ma jaay leen AirPod. Waaw leen góor.
Benn bi nag cas importé la, jóge fële ci frontière u Ziguinchor. Ñeent yi nekk ay cas communautaire. Ñaari cas communautaire yi ñu ngi ko gisee HLM Grand Yoff. Benn cas communautaire bi Guédiawaye, beneen bi ci des Mbao.
Donc vague yi ñëw, 73 996 tests positifs. Deuxième et la troisième vague ne mi ngi law, mais on est vaincu.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub